Waaye man wax dëgg Yàlla, man CM2 laa yem, jànguma école, COP aw ma, musuma dem daara, musuma am àlluwa, musuma jàngal baasin mimara, musuma dem école, CM2 laa ci yem. Man mécanicien la, defarkatu peinture la.
Aras boobu nekkul benn lieu bu Yàlla dem di toog. Yàlla ci boppam mooy aras, moom ci boppam moo nekkaat ci moom. Su ma la doon jox benn exemple.
Xam nga ñu bëri dañuy wax ni dañuy ñëw ba pare, ñëwoon ñëwoon.
Déedéet.
Xam nga ñu bëri dañuy wax ni.
Aras trône Yàlla, siège ba Yàlla toog.
Waaw.
Yàlla du toog ci dara. Yàlla soxlawul siège, soxlawul lal, soxlawul matelas, soxlawul basang, soxlawul fu muy toog, soxlawul fu muy wéeru. Léppay wéeru ci moom, léppay toog ci moom, lépp moom la, lépp ci moom la nekk.
Comme moom ci boppam mooy aras.
Moom ci boppam mooy aras, dimension la ci Yàlla. Xam nga su ma la doon jox benn exemple bu nit gën a mën a comprendre, Yàlla dafa mel ni ay cercle de lumière yu bokkul couleur. Maanaam nga def bleu mu wër, bleu bi jaune ëmb ko bu yaatu, jaune bi rouge ëmb ko bu yaatu, rouge bi gris ëmb ko, gris bi blanc ëmb ko blanc. Yooyu nag mooy espace yi lay tudd ay xudraat, manzilaat, nangam nangam, taatoog saafatoog, et cetera et cetera. Yooyu yëpp Yàlla la ci ay dimension.
Barakallah. Pour nga mën a dégg yow mi.
Pour nga mën a dégg. Pour nga mën a dégg. Kursi yi mooy fi décision yi di jóge yi ñuy concerne ñun suñu univers. Décision yi Yàlla programmé lépp foofu lay tukkee, foofu lay dikkee. Mais li ci des, li ko ëpp, li féete kaw, concerné wuñu. Am na malaayika yu fi nekk, xamuñu sax waa àddina, xamuñu sax suuf am na. Am na malaaka yoo xam ne xamuñu sax ba xam suuf am na ak asamaan, xamuñu ñan ñooy nit, xamuñu ñuy doomu aadama, xamuñu kuy aadama, xamuñu existence doomu aadama, xamuñu ko. Yooyu ci yeneen dimension lañ nekk, ci yeneen cadre lañ nekk, ci beneen niveau, ci beneen monde, ci beneen univers, ci beneen système boo xam ne ça n'a rien à voir ak ñun. Nañuy jaamoo Yàlla ak ñoom nañuy tuddee Yàlla bokk ñun ni ñuy tuddee Yàlla.
Allahu akbar.
Ñoom Yàlla tur yañ koy jox foofu, ñun xamuñu ko. Ñoom fa ñu nekk, barab ya ñu nekk, espace ya ñu nekk, niroowul ak suñu yus, leneen la ñuy dund. Waaye ñun li ñu concerné lépp génnul distance boobu. Foofu la lépp di tukkee di ñëw, atte yeeg programme Yàlla yeeg ci espace boobu mooy xudra bi, yooyu yëpp foofu la nekk.
Wasalaatu wasalaamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaar, Yàlla sunu boroom boo nañ defal tawfiq. Dafa bokk ci mujjantalu jamono, mandarga yi nga xam ne ñooy feeñal ne àdduna mi ngi waaju tukki, mooy ak réer, ñàkk xam dafay tasaaroo. Boroom xam-xam yi dañuy wàññiku, ñuy wax dëgg dañuy doon ñoo xam ne dañuy raar. Raar boobu nag moo doon ñaari anam, mooy dootuñu leen jox kàddu ñu war wala ñu wàññeeku, Yàlla daal leen di jël. Mooy ñu nga xam ne xamuñu dara, ñu réer daal di réeralaate. Loolu Anas ibn Malik radiyallahu anhu di toxal jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: min ashraati as-saa aw min ashraati as-saa an yurfa'a al-ilm wa yathbuta al-jahl. Bokk na ci mandargaay bis penc, tukkik àdduna, li nga xam ne moom mooy ñu yëkkati xam-xam ak ñàkk xam daa di sampu. Naka noonu la kii di Shaqiq di wax naan: kuntu ma Abdillah wa Abi Musa, fa qaala: qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: inna bayna yaday saa la ayyaaman yanzilu fiha aljahl wa yurfa'u fiha alilm wa yakthuru fiha alharaj. Mu ne am na ci diggante wala boog balaay àdduna di tukki, am na ci bis yoo xam ne li nga xam ne moom mooy ñàkk xam dafay wàcc, mooy ku réer, ignorance dafay wàcc, li nga xam mooy xam-xam ñu daal di koy yëkkati.
Comme it xadis bari ñu xadis Abu Hurayra lu jëm ci loolu, ñëw ci muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal na ne bokk na ci mandargay li nga xam ne moom mooy asaa, mooy tëj, mooy téye gi ñuy téye li nga xam mooy xam-xam, yataqaarabu zaman wa yuqbadu al ilm. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba tey ci xadis Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, mu ne inna Allaha la yaqbidu al ilm intizaan yantazicuhu min annaas walakin yaqbidu al ilm bi qabdi al ulama. Mu ne Yàlla sunu boroom du jël xam-xam xëy rek daal di koy dindi ci dënnu góor ñi, dënnu nit ñi, waaye na muy def mooy dafay jël xam-xam, dafay rey boroom xam-xam yi. Su demee nag ba boroom xam amatu fa, ittaxada annaas ru'usan juhala, mais boroom xam desatu fa wala ñu nekk ñu raar, boobaa nag nit ñi daal di jël ay njiit, jëli waxkat yoo xam ne xamuñu dara. Su waa ñu leen fa soo ilu, ñu laaj leen ñu wax, ñu interview leen ñu wax, fa dallu wa dallu, ñu réer daal di réeraate. Ku xam lii kon du la yéem Sénégal ak ci àdduna bi li nit ñi wax ci diine bare, ñoo xam ne su fekkoon ne mbir yi dafa jaar na mu war a jaar, dafa doxee na mu doon doxee, fekkoon ne mbir yi wëlbatikul, ñoom dañu nekk ñuy wax, ñuy déglu lañuy doon. Du la jaaxal jur ak yi am ci nit ñi, ni ñuy ñëwee ci diine yi ci xuus di ci wax loo xam ne dafay mabbal fondement diine yi, nga xam ne dafay réeral doomu aadama yi. Ku xam tamit ne mujj jamono bokk na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xibaare de dajjal dina ñëw. Sooy déglu ahadis ñëw ci dajjal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne dajjal dafay woote woo yonent, mujj woote woo Yàlla. Di nga soo dundul ci jamono ñu nekk, di nga laaj benn laaj: waaw, naka la nit mën a demee nekkoon jullit ba mën a gëm dajjal, mu ne Yàlla la, mu gëm ne dajjal Yàlla la, loolu nu mën a nekkee? Waaye soo xoolee li xew jamono ngay xam ne kon lu ma nekk la. Dajjal ñii, dajjalu nii, ñoom ñooy préparé dajjal bu mag ba yoonam, ñoom ñoo koy yombalal yoon bi, ndax xool afkaar yi ñuy dugal ci bopp nit ñi. Su demee ba sax ci bopp nit ñi, su dajjal ñëwee ne Yàlla la, kan moo koy weddi? Ku mën a nangu ne arsh mooy Yàlla, wala di wax loolu ñu lay déglu ci dëkku jullit, mel ni waxoo dara, dëkku boobu mel noonu, dajjal ñëwee daal di woote ñu nangu. Ndax lii waa ji di wax ni dajjal mënut a wax lu weesu lu gën yéeme loolu. Dajjal lay wax ma Yàlla, kii na arsh mooy Yàlla. Kon fu nit ñu mel nii mën a exister, dajjal su ñëwee la chaque ne mën fa daal di exister. Kon moo tax duñu yéem ku mel ni ma jàmbal imposteur yi daal di exister. Ñoom la yéen satoon ar-ruwaybida, takallamu ar-ruwaybida, mooy jamono jooju ar-ruwaybida ñuy wax, mooy nit ñoo xam ne soo toppee seen biir rek gis ay nit la ñoo xam ne seen xel dafa suufe, waaye dañoo foog ñoo xam lu bari nag. Mooy li ci dal jahlu murakkab, li ñuy wax nekkut lu ñu maîtriser, nekkut lu ñu xam, dañuy foroot rek, waaye ragal ñeme borom bi, ñeme Yàlla sunu borom ak bari wax rek moo leen di yóbbee ñuy wax lii, ak ñàkk xalaat conséquences yi nekk ci wax ji ñuy wax, ak ñàkk xalaat bis bi ñuy taxaw ci seen kanamu borom, di yóbbu nit ñi ci kéefar ginnaaw ba nga xamee ne gëm nañu, ginnaaw ba nit ñi gëmee Yàlla sunu borom, ba xam kan mooy Yàlla, ba xam lañ ca war a xam, ba jàpp, ba xam borom war koo jaamu. Te li ñu mel nii daal di ñëw nag ci seen jur rek, seen rëy làmmiñ rek, ak juxaal yu bari rek, tàll leen micro, ñuy ñëw fu nu xëy lu ñu wax daal di cay dolli, daal di cay dolli leneen, te la ñuy wax lépp luy ñëw di mabbal lislaam la, mabbal la yonent yi nekkoon. Te yonent yi ñëwoon daal di cay dëppoo ñoom ñëpp, mooy jaamu Yàlla sunu borom, nañ ko bokkaale ak dara. Ñoom loolu la ñëw dindi daal di sànni fële, daal di ñëw rek dëgëral waxi ñoo xam ne jullit ñi ñoo dëppoo seen kéefër, ñu daal di cay folaat ay mbir ñëw di ko indi di ko wax ci lislaam. Lii ma jàmbal wax nii na arsh moom mooy arsh mooy Yàlla. Ki wax loolu ci ñaari mbir lañ mën a digg waxam jot ñu wax, mooy ne Yàlla sunu borom ñu boppam moom moo tudde boppam arsh, kon arsh daa bokk tur ci turu borom bi. Su boobaa kon fépp foo dem ci fi nga xam ne mooy référence jullit ñi, mooy ci alquran wa sunna, nga war a fekk ne Yàlla sunu borom fuñ def arsh rek, soo fa defee tur bi Yàlla dafa war a jàll, sens bi dafa war a nekk lu jub.
Wala mu jublu ci ne Yàlla mooy arsh, mooy ne Yàlla sunu boroom mooy benn, mooy li am lépp Yàlla la. Kon arsh lenn la ci li nga xam ne moom mooy li nga xam soo ko dajalee lépp mu doon Yàlla. Moom ñu tudde ko wahdatul wujud wal ittihad, mu li ñu tudde le monisme wala le panthéisme. Man loolu lay bëgg a taqrir. Am benn ñetteel si ixtimaal boo xam ne rek yeneen vidéo ko cay wax, moo ne Yàlla sunu borom daa bind arsh, waaye nag mooy lim lépp lu mu bind rek da koo bind ci boppam. Loolu dafay dellu rek ci jaxase gi muy jaxase, ndax moom day wax ne Yàlla mooy boroom arsh, mooy Yàlla. Fekkee arsh mooy Yàlla, kon nekkoon ne Yàlla daf ko bind. Soo demee ci xam ci tuuti da nga dégg ne day bëgg wax ne lépp lu am rek ci Yàlla, ci biir Yàlla la nekk. Loolu am na yeneen vidéo yi dina ci ñëw mu koy wax. Ñetti wax yëpp, su fekkee dañoo jël bi jiitu, mooy Yàlla moom mooy arsh, turu Yàlla, loolu amul kenn ku ko wax ci àdduna bi ku dut ma jàmbal ma jàpp naa nekkul la jublu. Ñaareel bi moo ne Yàlla mooy arsh, mboolem jullit ñi, moo xam ñi nga xam ne ñoom ñooy woowee al mutakallimuun, nga jël al jahmiya, da su waxee ñoom ñooy madrasa mutakallimin, ahlul kalaam, seen école yii la: al jahmiya, wal mu'tazila, al kullabiya, naam, al ashaira wal maturidiya. Ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci ne Yàlla sunu boroom du arsh. Su la fekk ñooñu suñ dàqee loolu, dañ fay fekki ahlu sunnati wal jamaa wa ahlu sunna, way tàmbalee ci salafu saalih ba ci mujj, ñoom ñëpp dëppoo. Kon jullit yëpp dëppoo ne Yàlla sunu boroom du arsh, mooy arsh mbindeef la ci mbindeefu boroom bi. Amul kenn xatta ci ñi nga xam ne sax ñooy ñenn ci alfalasifa, ñi ngi tuddee les philosophes islamiques, ñoom it ñu ëpp ca ñoom dañuy tàggale Yàlla ak li mooy arsh, lu dul ñenn rek ñoo xaw li nga xam ne moom mooy li waa ji di bëgg a wax, te la ñuy wax sax moom xamu ko, da caa foroot rek, ndax moom ni mu koy taqriire, ni mu koy saxale, bokk nag wuute nag ñoom lañ koy saxale. Ñenn rek ñoom ñoo saxal, ñooy wax lu mel noonu ci alfalasifa. Fi ñu ko dugal mooy nekkut jëmmi arsh dañ jël sax ne mooy borom bi, waaye dañ ko dugal ca seen gëm-gëm, ku mel ni Ibn Arabi, Sabiin, ñu mel noonu. Ñoom la ñu gëm mooy ne lépp Yàlla la, mooy le monisme. Loolu ñoom jëluñu ko lu dul ci philosophe yi leen jiitu, ku ci mel ni Spinoza. Te bañ ko jëlee tam daal di wax yu mel noonu, jullit ñi ñoo taxaw, boroom xam yi daal di taxawal ñoom atte l'islam, comme ni nga xam ne seen sëriñ fañ ko jëlee ñoom ba ñu defee loolu noonu la seeni Spinoza ab juif la woon, ba mu waxee la mu wax, dañoo juif yi dañoo def benn excommunication ba tey, dañ ko excommunier ba tey jii lettre boobu mi en vigueur, mooy daal di koy laan, daal di koy rëbb rëbb goo xam ne mosuma gis rëbb gu mettee noonu nit di rëbbee noonu nit, ndax lu mu bëgg dugal ci seen diine loo xam ne ñoom xam nañ ne loolu bokkul ci diine ji, mooy ne lépp borom bi la. Moo tax ñu koy askanel moom le bouddhisme, mooy ne nature bi lépp borom bi la. Sooba day dàqal Yàlla lépp luy sax volonté, lépp luy bëgg-bëgg, mooy lu am rek àdduna dafa amee amin goo xam ne rek lu munta ñàkk la ci nekknu substance bi muy tudd, mooy substance bi nëbbu ak bi feeñ. Nu mu ko tuddee Dieu, ñu daal koy tuddee, ñeen daal koy tuddee panthéisme. Loolu yëpp benn manière la woon rek daal di weddi ab boroom, comme ni ko yonent daal di saxale, weddi ab boroom boo xam ne dafa am jëm, di wax, di gis, di xam, di bëgg, di digle, di tere. Ngir wedd loolu mu daal di koy taarele li am lépp, tuddee ko ne loolu jë. Ne yeneen la lañuy li muy wax ni ci li nga xam ne moom mooy ne arsh moom mooy Yàlla, mboolem kuréelu lislaam yi amut ku ko ci gëm, ñi askan yi bopp ci lislaam.
Lu dut ay nit ñoo xam ne jullit nañu dëppoo ci seenu kéefër ne ay nit lañu dugg ci lislaam, daa di ñëw bëgg a saxal ci turu lislaam la nga xam ne moom la philosophie daal di saxal wala tuddee, mooy ñi nga xam ne ñoo gëm monisme wala panthéisme, al ittihad, wala li nga xam ne mooy wahdatul wujud, wala sax nga al xululiya. Waaye jullit dañoo dëppoo ci ne arsh moom bindeef la, mbindeefu borom bi la. Mooy mboolem kuréelu lislaam yi est-ce que di boobu seen lislaam waxuñu moom li muy wax. Te moom nag dafay askane boppam ci kuréel yooyu, xataa ñi nga xam ne ñooy nekk Sénégal, tasawuf bi fa nekk, ñi nga xam ne ñoo ko fësal, ku mel ni Alaaji Maalik, Sëñ Tuubaa, li muy wax nii moom ñoom gëmuñu loolu. La ñuy saxal seeni téere nekkut loolu, dinañ ci ñëw. Waaye Madiambal moom ab jaahil la boo xam ne dafay foraatu rek, dafay foraatu gis ay mbir xam na ko for, mu jàpp ne dafa xam lu nit ñi xamut. Fekk nit ñi xam nañ loolu bu baax, gis nañ ko baax, waaye dañoo xam ne loolu ak kéefër la, loolu bokkut ci lislaam. Xam nañ ne mbir yooyu, afkaar yooyu, ba mu ñëwee ay nit bëgg koo tasaar lislaam, jaasi lislaam dafa tege seeni doq. Mooy ñooñu dañ ne na ñooñu dañoo jël daas islam daal di koy teg seen doq, da lañu wax daf leen génne ci lislaam. Soo gisee fi mu jaarale mbir mi, li wane ne dafay jaxase li mu xamu ko, daf koo jaarale mel ni la muy bëgg a taqrir moom mooy li nga xam ne moom la ñenn ñi di bañ, ñi nga xam ne ñooy bañ ne Yàlla sunu boroom féetewut arash ci kaw bi zaati. Man foofu la ko jaare, moo tax mu ne Yàlla sunu boroom moom arsham soxlawul mu arsh ba cay toog. Awalan, jullit ñi, kuréelu lislaam yi ñuy wute ci ndax Yàlla sunu boroom ma nga ca kaw arsh, te liy wér te ahlu sunna nekk as-salaf sax nekkoon mooy Yàlla mi ngi kaw arsham, waaye dañ koy tudd rek pour war ne moom fa muy askane sax xamut la ñuy wax ñoom. Ñooñu di dàqal Yàlla ne nekkut ci kaw arsh, ñooñu ñoom jëluñu arsh def ko borom bi, jël arsh def ko mbindeef. Moo tax ñu daal di bokk na ci la tax bëgguñoo jël Yàlla sunu teg ko ca kaw arsham. Moo tax li ñëw ci arsh yëpp ci di ko ci ay firi amul benn. Soo demee ci téere luxo yëpp, amul benn bu cay tekkee arsh lu wuteeg mbindeef. Xatta ñu koy indi tekkin woo xam ne daf leen di dimbali ba ñu saxal la Yàlla saxalal boppam dafa féete kaw arsh, la ñuy tekki arsh nekkut mooy nekkut lu weesu mbindeef. Ñu koy tekkee mulk, mooy royaume borom bi, ñu koy tekkee yeneeni mbir ngir mën a ta'wil. Naam, ay yi ñëw ne Yàlla sum biñ ko arsh, amul kenn ci ñoom ku ciy wax ci xalaata wax ne arsh mooy borom, ndax loolu xelu doomu aadama, xelu jullit moo ko njëkk a dàq sax balaa lislaam di ko dàq. Kon Madiambal li muy wax nii amut fenn fu mu ko teg. Soo gisee sax moom day wax di sànni rek, mooy noonu lay faral di waxee, mooy ne lii wérut, lii moo wér, waaye du ci indi benn lay. Mooy li muy wax amut fenn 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 foo xam ne daf ko cay teg. Suñ demee ci alquran rek ci lu gàtt, soo demee ci alquran nga xool Yàlla sunu boroom nam ñu xamalee arsh, da ngay yéemu naka la nit kuy askanele boppam ci lislaam di wëlbati ko di jël lenn nga fekk ko ci alquran tuuti rek, doo jël lenn luy mbindeef di ko askanele borom bi. Waaye ku liir lenn rek ci li ñëw ci arsh na ko Yàlla tuddee, ñëwee ci alquran, ñëw ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, balaa nga ñëw ci li borom xam yi wax, da ngay yéemu naka la nit ab jullit mën a ñëw di wax lii. Loolu moo lay yëg na kii di wax ni du jullit, mooy nekkul gëm alquran. Kii di wax ne fekk na alquran xiyaal la, alquran li ñuy liir nii daf mel dañoo nekk ci ay gént la rek, ay image lay jox rek, comme ni ko philosophie yenn ñi gëmee. Mooy prophète bi, prophète ki nga xam mooy yonent bi, waaye yonent yi ñoom ay nit la, ñoom dañoo mën a décortiquer rek li nature bi di, dañoo am benn pouvoir bu leen permettre ñu décortiquer li nature bi di wax, waaye nekkul ay wax yu la ñuy jot. Su ñëwee di wax ak nit ñi, dañ leen di wax loo xam ne xiyaal la, loo xam ne nekkut lan lañ jublu ca wax ja. Moo tax ku mel noonu su demee ci alquran, lu mu leer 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 leer, day jël alquran daal di koy firee neneen, mooy da firee ko lu dëppoog la nga xam ne moom la philosophie ñoom noonu lañ gisee li nga xam ne moom mooy ñoom lañ gisee, mooy noonu lañ gisee àdduna. Mooy imma ñu firee ko fexe ba léegi àdduna bi moom lépp lu fi xew dafa mës a xew, dafa mës a am, amul lu xew. Mooy philosophie soo demee nu sena ñu tuddee philosophe nga xam ñooy philosophe te Nurus xaw na ko cee jàppale islamique, Dañuy jàpp ne kon al aalam te arsh da cee bokk, day doon loo xam ne nekkul lu xew, mooy lu musa am la, dafa amam, dafa yemook amuk borom bi, mooy lépp fil azal la. Am googu noonu am nekkul am gu dellu ci qudra wala mu dellu ci volonté borom bi wala ci capacité wala ci bëggum bëgg, waaye am googu dafa nekk lu inhérent, mooy Yàlla dafa am loolu, ni Yàlla amee noonu la mbir yooyu amee. Mooy ñi faral di tudde ñi nga xam ne dañuy, mooy débat bi am ci adventicité wu l'univers. Ci la xatta ñi nga xam ne xuus nañ ci lu yàgg, nekk ñi nga xam ne ñooy bopp ci wala bokk ci ñi mujjee ci al-Ashaira, ko ci mel ne al-Ghazali ba muy bind téeréem boobu di ko tuddee Tahafutul Falasifa, ci loolu leen radde bari nag indi ijma ci ne kuy wax lu mel noonu yéefar nga. Ci la ko Ibnu Rushd dontoo ci lu mel noonu, ndax dafa am taathur ci Ibnu Sina ak ñooñu ci tontu ko bind Tahafut Tahafut. Waaye boroom xam-xam dañoo dëppoo ci ne loolu wax ju mel noonu ku ko wax yéefar nga. Waxuma nag kuy wax nag fii nag mujj nag ngay wax nag ne nag mbir ma sax nag mooy jëmmi borom bi. Loolu wax ko lu dul ñu gën a yées ci philosophie, te jëluñu ko lu dul ci lu leen gën a yàgg ci paganisme ngoo xam ne ma nga jógee fële di Inde. Nañ ñëw ci Alquran, xool ne Yàlla wax si borom luy wax ci arsh, nga xool kii wax ne Yàlla moom mooy arsh, nu mën a nekkee. Yàlla sunu borom moo ne: inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawat wal ard fi sittati ayam. Saa bu daggee rek ngeen wax ma ko de, xam nga nag. Fi sittati ayam thumma stawa ala al arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu xasiisa walshamsa walqamara wannujuma musaxaratin bi amrihi alaa lahu alxalq wal amr tabaraka allahu rabbul alamin. Ci sourate Aaraaf ci verset 54, Yàlla sunu moo def nañu seen boroom mooy Yàlla, mooy wax seen boroom mooy ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf. Kon dafa bind, kon loolu dafay dàq nit ki jàpp gu muy jàpp ne Yàlla sunu boroom mooy lépp, mooy substance la boo xam ne substance bi moo li mooy substance bi nga xam ne moo am, te substance boobu noonu mooy li feeñ ak li nëbbu, mooy ñi gëm le monisme, maanaam ki leen ko dëgëralal, théoriser ko ba mu tasaaroo di Spinoza di yéefar. Mooy lan? Yàlla sunu boroom mooy asamaan ak suuf ak lépp, lépp boroom bi la, lépp Yàlla la. Fi ne Yàlla inna rabbakum allah, seen boroom mooy Yàlla, alladi moom xalaqa, dafa bind. Kon leneen lu dul Yàlla dafa koo bind, as-samawat wal ard fi sittati ayyam, ci juróom benni fan. Moom am na lu muy wax ci loolu, nga xam ne dafay alquran sax lu koy firi, da koy firee nu ko ne lu wax, da koy firee philosophie di ko firee, ndax xamul de philosophie di wax, mais da koy firee ni bakkanam ak la mu jàpp ne loolu la philosophie di wax, ak la mu jàpp ne lu bees loo xam ne comprendre na ko leneen lu nit ñi waxut wandi ko. Waaye la moo bind asamaan ak suuf ci juróom benni fan, thumma stawa al arsh, ba pare mu daal di yemoon arsh. Fii nii fekkoon da nga jël ne arsh mooy Yàlla, kon da ngay jël Yàlla arsh bi daal koy weccoog Yàlla. Kon lañu wax léegi thumma stawa ala allah, la mun a nekk allah istawa ala allah, fekkee arsh mooy Yàlla. Yàlla inna rabbakum allah, seen boroom mooy Allah, xam moom it asamaan ak suuf. Thumma stawa, noo mënti firi istiwa, jëlal lañ nga laa jël arsh daal koy teg ci, daal fay teg turub Yàlla beneen. Thumma stawa ala allah, ndax boroomum xel dof bu doppoora sa du wax loolu. Loolu comme dafa way alquran, naka la arsh mun a doonee Yàlla? Summa stawa al arsh, Yàlla daal di yemoog Yàlla. Yughshi layla an-nahaar yatlubuhu hasiisa, wala ne li muy tudd yëpp bind ay mbindeefam la Yàlla suñu borom di tudd. Mu ne tabaaraka allah, tabaaraka allahu rabbul alamin. Mu xamal ne al arsh bi mu tudd dafa dugg ci al alamin, kon Yàlla moom tedd na ki nga xam ne moom mooy boroomu mbindeef yëpp. Waaye Yàlla suñu borom yemul fenn, doo yem foofu. Dafa alquran dafa gën a lu leer loolu, amul benn sikk sàkk ne Yàlla mooy borom arsh. Su demee suratul Tawba ba tey, Yàlla suñu borom ne fa in tawallaw fa qul xasbi allah laa ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Mu ne fekkee ñoom dañoo dummóoyu, wax leen ne man de Yàlla doy na ki nga xam ne amul kenn ki war a jaamu ci dëgg ku dut moom, ci kooku laay wéeru. Wa huwa, Yàlla boobu moom, huwa rabbul arshil azim, moom mooy borom arsh gu màgg ga, gu màgg ga. Huwa rabb, Yàlla mooy borom arsh. Léegi jëlata arsh nga weccoo kook Yàlla, nga allah huwa rabbullah, Yàlla mooy borom Yàlla. Xam nga lii du ko wax lu ko ab yéefar bu mën a fen, bu dëgër fit, bu ñàkk jom, bu foy alquran, ñëw taxaw ne jullit nga, da ngay wax tur islam, nañu arsh mooy Yàlla, ba nit ñi sax war a perdre seen temps di la ko leeralal.
Loolu nga jàpp ne lépp xiyaal la, c'est-à-dire li ñu diini nekkul xiyaal la. Moom nag moom moo ñoom ñoo décortiquer, c'est-à-dire moom soxlul yonent bi, ndax philosophe soxlul yonent, mais sagesse moom soxla ko ci yonent. Wala bi day rogalaat rek, yonent dafa am benn degré moom rek ci décortiquer, peut-être bu leen féete ko, waaye ñoom dañuy décortiquer comme ni yonent décortiquer. Moo tax ñoom suñuy ñëw di taqriir, di saxal dara, soxluñ yonent. Waa ji philosophe de amul xelu philosophe, dof la boo xam ne bu doppooral. Mais damay wax ne li muy tubb nii rek, li muy indi fii mooy cosaan bi, foofu lañ koy fekk. Waaye waxuma ne waa ji philosophe la, waa ji li muy wax dara jubu ci, amul sax lënt bu mu indi, ndax delloowu la sa alquran ne la aaya sàngam, wala mu delloo ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su ko neexee nag, su ko yenn saa yi bëggee sax yenn mbir yi, day ñëw daal di jël ay aaya di ko firi, mais bi mënul indi lenn ci alquran luy nuroog li muy wax moom. Ne Yàlla dafa wax lu alquran dafa leer ci nañ, ne alquran yonent dañoo ñëw li mooy fondement wu l'islam, mënuñ coon indi lu lëndëm, lii dafa leer nañ. Mooy ndax dañoo ñëw bu nit ñi xam tàqale borom bi ak jaam yi, tàqale borom ak mbindeef yi, ñoom ñoo jël mbindeef def leen borom. Fa in tawallaw fa qul xasbi allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ndax fii am na beneen diggin bu nit mën a am buy jege jël arsh def ko mu doonut mbindeef, ndax mën na rek. Wala Yàlla saa bi wax ci arsh dafay ñëw daal di koy jeexalee wan ne Yàlla mooy borom lépp. Suratu Yunus: inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal ard fi sittati ayyam thumma stawa ala arsh yudabbiru al amr ma min shafiin illa min baadi idni dhalikum allahu rabbukum. Mooy kii mooy seen borom, fa'buduhu afala tadhakkaruun. Mooy ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf ci juróom-ñaari fan, daal di yemook arsham di doxal mbir yi nag. Moom yemoo gam yemook arsh rafet mooy lii di naan ñooy wax ne arsh dafa, kan moo lay wax ne borom bi dafa soxla arsh? Li jullit ñi di wax mooy borom bi dafa tiim arsh, dafa féete kaw li nga xam mooy arsh. Waxul benn jullit ci jullit ñi koy wax ne borom bi dafa soxla arsh wala daf caa bëgg a jëfandoo ba mu naan ñëwul. Nga gis ne al juhaal, ñi xamul dara, su ñëwee di bëgg a taqrir, noonu la Sëriñ la Mbàkke Saw def, di bëgg a saxal dara, dañuy ñëw di waxal nit ñi loo xam ne nit ñi waxuñu ko. Léegi dañuy ñëw ñoom daal di indi loolu, mel nag ñoom ñi ngay dajji. Ñoom la ñuy wax ñoom loolu seenu ñàkk xam diine, xamul li nit ñi di wax, moo ñoom noonu lañ ko imaginer. Ñoom dañoo jàpp ne ci imagination boo xam ne imagination bu gàtt la, boo xam ne kuy doog a primaire sax xam nga lu maternel sax xam nañ loolu nekkut laazim bi, nekkul lu koy impliqué. Waaye moom ci imaginer dafa jàpp ne kon jullit ñi boroo xam ne la ñuy wax mooy Yàlla dafa toog ci arsh, kon dafa sol arsh. Kon léegi mu ne day jël loolu dàq ko, te donte sax postulat boobu noonu moom doon ko dàq, fekkoon nit ñi dañ ko wax doon ko dàq, munta ñëw doon conclusion arsh mooy Yàlla. Dafa mel Yàlla ak yéen, ça n'a rien à voir. Su fekkoon say nit dañoo wax ne Yàlla dafay toog ci arsh, nga bëgg ñëw daal di dàq lu mel noonu, loolu ak dàq lu mel noonu ak daal di mujj day arsh mooy Yàlla amut benn lien. Ñoom sa argumentation yi day mel nañu argumenté. Loolu moo tax nag la ñuy wax yomb a jël, ndax nit ñi ñu ci ëpp wala sa shadid moom li ñuy wax psychologie de la foule, dañoo nekk ñoo xam ne lu terre à terre la ñuy jël, loo xam ne amul benn sens lañ mën a jël. Moo tax lu complexe rek, loo xam dafay intelligent day commencé complexe, lu complexe intelligent ku intelligent du ko bëgg. Moo tax dof yi dañ leen di topp. Ay kon Madiambal li muy wax ak leer, te su xalaatoon li Madiambal di wax, day wax amul benn logique, amul benn suite logique li muy wax. Day jóge fee dale fële, c'est-à-dire léegi Yàlla soxlu arsh, nañu toog arsh, li arsh mooy Yàlla. Ana logique bi, ana lien bi, ana ko nag nga bëgg a jële fii conclure ci lale indiwut aay, indiwut xadis bi. Kon puisque Yàlla moom soxalu arsh pour toog ci arsh, donc ça veut dire léegi pour régler loolu, ça veut dire arsh mooy Yàlla. Ana loolu? Su fekkoon daa jël li nga xam ne moom famille askan ci xamu ko, mooy seen yoon, mooy su fekkee ne kon ñoom dañoo jàpp ne fekkoon ne dafa loolu dañ ko taqrir ne Yàlla dafa toog arsh, naan Yàlla toog arsh, kon nu ñuy def léegi dañuy jéem a ni ñuy def arsh day du ko dende ko min def. Kon léegi toog googu ñoo la ñuy jéem a def taawil, istiwaa googu dañuy jéem a taawil, fexe ba daal di koy firi neneen. Waaye arsh mooy Yàlla, loolu ak lii dañoo wute. Am na li nga xam ne moom la islam saxal, te bëgg ñoo dugg ci loolu ndax tax ñoo jóg. Waaye l'islam saxal, sunna saxal ko, julli ñi saxal ko, mooy Yàlla dafa yemoo ko arsham, dafa féete kaw arsham, féete kaw lépp te soxalu dara. Wal ghani Yàlla boobu ko tudd al-Ghani, moom dara la soxlawut. Qul huwa allahu ahad, allahu samad. Ixlaas ka su ko jàngoon dina xam ne loolu nekkut lu julli ji di wax. Allahu as-samad, as-samad mooy koo xam ne moom boppam doy na ko sëkk, amul deneen lu ko soxla, lu mu soxla lépp ko soxla. Yàlla ne allahu alladi rafa'a as-samawat bi ghayri amadin tarawnaha thumma istawa ala al-arsh wa saxxara ash-shamsa wal qamar kullu yajri ila ajalin musamma. Moo yëkkati asamaan ak suuf ci loo xam ne amut ay colonne yoo leen di gis, pare daal di yemoo ci li mooy arsham. Soo demee suratul Isra ba tey gis Yàlla dafay jël arsh la koy def mu doon jëfi yëfu borom bi. Qul law kaana ma'ahu aliha kama yaquluun idan labtagaw ila dil arshi sabila. Fekkoon ne ñoom lii wax ne am na beneen yàlla bu wuteeg yàlla bu dut borom bi, fekkoon am na, kon kooku dina jéem a wut, moom dina jéem a wut ay prérogative wuuti, wala boog dina jéem a di wut moom tam prérogative di concurrence ak ki xam ne mooy dil arsh, mooy borom arsh, lay remplacer arsh ak yàlla, dil la, c'est-à-dire yàlla mooy borom bi, mooy borom yàlla. Ana reewande gu mu nawee suli ci sooti an bi yàlla waxaat law kaana fihima aliha illa allah la fasadata fa subhaana allah rabbil arsh. Su fekkoon am na beneen yàlla bu dut yàlla, kon asamaan ak suuf day yàqu, mooy problème bu kenn mën di jënd moo fi am. Loolu daal na ci dugg ci mutakallimun fa ñuy jaar ba saxal borom bi ci yoon yi ñuy jaar ak yoonu alquran ak sunna fa mu jaar ba saxal ne borom daan mooy l'existence de Dieu. Nag mutakallimun li leen dal mooy dañoo bëgg a tontu philosophie ci jaare ko ci xel, jël leen ci alquran, jël leen ci sunna, wute nag ñi liy wax, jël leen ci alquran sunna ak leen ci yoonu wal mutakallimun, daal di jël ka nga xam ne moom gën a xam ci ñoom muy Aristote, jëlam al mantiq mooy dialectique, daal di koy jaaree pour saxal mbir. Saxal boobu la yóbbu ñu daal di dàqal yàlla lu bare bare bare. Waa ji loolu lépp lay jël jaxase ko moom, def ko yu muy nekk yoonu seytaan. Waaye fii nii de kon day wax ne fekkoon am na beneen yàlla bu dul yàlla, mooy dafa set dafa mun nga faa jaare pour daal di saxal ne yàlla moom kenn la, mooy harmonie bi am ci kaw suuf ak ci asamaan munta doon lu dul luy répondre ci benn volonté, mooy benn volonté moo am. Fekkoon ne ñaari yàlla dañoo am, kon mbir mi ku nekk imma ñaari mbir mooy am, imma kon benn yàlla bi dafay dem soumettre benn yàlla bi, suñu harmonie bi am yëpp, su boobaa kooku mënut doon yàlla ndax yàlla du soumettre ci kenn. Imma ñoom ñaar ku nekk am sa volonté, seen volonté mu doon benn volonté, su boobaa kon day yàqu. Moo tax mu ne yàlla ne fekkoon na am na beneen yàlla ku dul yàlla moom, kon mbir bi asamaan suuf moom day doon loo xam ne désordre lay doon. Mu ne rek yàlla moom transcendé na loolu, mooy mu am beneen yàlla sell ñeel li nga xam ne wala boog waxal ne moom mooy boroom asamaan ak suuf, ñetti asamaan ak wala juróom-ñaari asamaan ak, moom mooy boroom juróom-ñaari asamaan yi, wa rabbul arshil azim, te moom mooy boroom arsh gu rëy ga. Mu ne fa taala allahu malul xaq la ilaha illa hu rabbul arshil karim. Mu yàlla arsh daf ko jox ñetti melokaan, al majid, al azim, al karim, fa tedd, sell, daal di rëy, lépp lan mu daal ci rek rabb, yàlla mooy boroomam. Yàlla lu mu nekkee boroomu boppam ci ban anam? Ci sootu Naml mu répété waat ko, yàlla répété na ko ñeent juróomi yoon, mooy boroom arsh. Ab yéefar ñëw nañu arsh mooy yàlla. Allahu la ilaha illa hu rabbul arshil azim, sootu Naml verset 26. Ci ban anam lañuy la nit mën a ñëwee nañu yàlla sunu borom moom mooy arsh? Ànd ak beneen mbir bi li war ne waa ji wax xamu ci dara, xamu ci tuus, dafay jaxase rek. Moom fi mu jaale postulat yàlla soxlawut arsh, mooy kon foo mu jël daal di jël arsh daal di koy tuddee ne mooy yàlla, mooy yàlla moom solu arsh. Kon su fekkee ne yàlla solu arsh, kon léegi moom fa muy jël daal fay tëb daal fay dellu, moom mooy yàlla, moom mooy arsh. Waaw, su fekkoon ne liir na alquran dina xam ne kon day am beneen problème moom, ndax yàlla su boppam moo ñu wax ci alquran ne arsh yawmal qiyaam Ay malaayika ñoo koy yenu. Xatta jamono ji sax ay malaayika ñooy yenu arsh. Wa yaxmilu arsha rabbika yawma idin thamaniya. Sa arsh boroom bis penc juróom ñaari malaayika ñoo koy yenu. Kon Yàlla dafa soxla koy yenu. Kon léegi lu muy defar arsh ba léegi? Kon léegi day dellu na malaayika yi ñooy Yàlla. Loolu day doon loo xam ne lu ku gëm wahdatu wujud nga xam ne kon day delluwaat mbir bi, delluwaat ci arsh, day delluwaat ci gëm ni lépp Yàlla la. Mais mu xamul ne loolu lay taqrir, moom dafa jàpp ne moo dafa découvrir beneen mbir boo xam dafa extraordinaire ci ne arsh mooy Yàlla, waaye xamul ne bi taqrir rek mooy ne monisme wala panthéisme. Yàlla su ma ne wa kaana arshuhu ala al-maa, mu ne Yàlla li nga xam Yàlla moo ne ñu li nga xam ne moom mooy Yàlla bi nañu la ci suratul Ghafir, alladina yaxmiluuna al-arsha wa man xawlahu yusabbixuuna bihamdi rabbihim wa yuminuuna bihi wa yastaghfiruuna lilladina aamanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladina taabu wattaba'u sabilak wa qihim adhaab al-jahim. Yàlla mu ne ñu ki nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy yenu arsh. Téléphone dafa jafe de yo naam. Yàlla mu ne ñi nga xam ne ñooy yenu arsh, ñoom dañuy sabbal seen boroom, dañuy sabbal seen boroom, di ko tagg, di jéggalul ñi nga xam ne ñoo gëm. Dana Yàlla yow de sa xam-xam moom mat na lépp, wala boog sa yërmaane mat na lépp, ak sa xam-xam mat na lépp, kon jéggalal ñi nga xam ne dañoo tuub, daal di topp sa yoon, musal leen ci mbugalu safara. Yàlla fii nee na alladina yaxmiluuna al arsh. Xoolal wax ju laazim waxam ña nga xam ne ñooy yenu Yàlla. Subhaanallah, taala allah ma yaqulu zalimun uluwan kabira. Kon su jëlee moom daal di koy jël arsh weccoo ko borom bi, mooy lan? Alladina yaxmiluuna al rabb wala yaxmiluuna xaaliq wa yaxmiluuna allah mustaan. Kon ñi nga xam ne ñooy yenu borom bi al arsh, Yàlla neen dafa am ñu koy yenu. Te bu la ne fii nii kon ñu koy yenu duñu borom bi, la ñu yenu du borom bi, mooy ñoom dañuy ñaan borom bi. Ñoom dañuy yenu borom pare di ko ñaan. Borom bi la fekk soxla wut toog ndax soxla ko yenu, kon soxlul ko moom muy waxee fu mu wéeru ndax soxla na ko yenu. Kon nooy def léegi? Moo tax Yàlla di naan subhaana rabbi samawati wal ard. Tasbih mooy daal di sorel Yàlla lépp luy suufe, luy wàññeeku, jël arsh daal di koy askan ne mooy borom bi. La fekk loolu ngeen ko njëkk moo di Yàlla lan subhaana rabbi samawati ard rabbil arsh amma yasifun. Da lay xamal ne ni mu moomee asamaan ak suuf noonu la moomee arsh. Moo tax ngay yëg fam la ashrafa sula naan huwa alladi xalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyam thumma stawa al arsh. Ay da lay xamal ne kon da lay wan ne lépp mbindeefam la. Subhaana rabbi samawati wal ard rabbil arsh, moom moom asamaan ak suuf, moom moom arsh. Ci suuratu Xaq ci la waxee wal malaku ala arjaiha wa yaxmilu arsha rabbik fawqahum yawma idin thamaniya. Sa arsh boroom bis boobu ñu koy yenu seen kaw juróom ñaar la bokk juróom ñett lañ, juróom ñett malaaka ñooy yenu arsh, ñu koy yenu jamono ji yam malaaka tamit ñoo koy yenu bis penc. Naka noonu naka la nit kon mën a wëlbatikoo daal di jël loolu daal ne arsh mooy borom bi, mënut a doon lu dul la fekk ne dafa leer nañ mel ñu ne asamaan dafa moo gën a leer asamaan si mi ngi suñu kaw. Du ko wax loolu comme dafa ñëw weddi alquran. Ab yéefar rek mooy wax lu mel noonu, yéefar rek moom mooy wax lu mel noonu. Jàpp naa la ñu indi ci li nga xam ne moom mooy aay yi wan ne Yàlla sunu boroom ba mooy boroom arsh, arsh dees ko bind. Jàpp naa ne loolu li ñu indi doy na ci sëkk. Képp koo xam ne yow jullit nga ci topp Yàlla ku yonentam, Moo la tax a jóg. Wedd Yàlla ak yonentam taxula jóg. Ñen di lenn ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luy firndeel alquran, dëppok alquran di leer nañ tamit ci ne arsh mbindeef la, du wax ne arsh leneen la lu dul ab yéefar. Ki xam ne mooy Abu Saïd al-Xudri, ñoo ne ci Sahih Buxaari ak Muslim, ne dañoo toogoon ci ñu toogoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne dafa toogoon, mu ne jaa yahudi fa qaal ya Abal Qasim. Al yahud daal di ñëw daal ne ko yow baayu Qasim, daraba wajhi rajulun min asxaabik, kenn ci saxaabi daf ma dóor. Fa qaala man? Yéen salo kan? Mu ne rajul min ansaar, mu ne kenn ci waa ansaar. Inna woolim qaala ud'u, ñu woo ko. Qaala darabta, la danga koo dóor? Waa ji ne ko waaw, sami'tu bi suuq yaxlif walladi istafa Muusa ala albashar. Mu ne ma koo dégg muy waat naan maa ngi waat ki nga xam ne moo tànn Muusa ci kaw ñëpp. Nee na ma daal di, naam, ma daal di koy ŋañ, naam, ma daal di mer, mer kooku daal di ma yóbbu, ma daal di koy dóor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa tuxayyiru bayna al anbiya fa inna annaas yas'uquun yawma alqiyama fa akunu awwal man, mu ne man tanshuq anhu al ard fa ida ana bi Muusa axidun bi qaa'ima min qawaa'im al arsh. Mu ne ko bu leen di faral di gënale diggante, tàqale diggante yonent yi. Mu ne man maay kii njëkk ay suuf di njëkk a xotteeku mu jóg, mais su ma jógee damay gis Muusa mu daal di jàpp ci li nga xam ne moom mooy ci pilier wu arsh yi. Fala adri akaana sa'iqa am xuusiba bi sa'aqati al-ula. Mu ne xaw ma ne Muusa moo dafa mu xamul daal ne Muusa ndax bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ba ñu wolee buft bi dafa xamoon wala dañ ko jàppale xam bu jiitu ba. Mooy daal Muusa xamul daal dafa dekk wala bokk Yàlla daal di defoon exception. Fii nii Yàlla sunu borom dafa jël daal di jël arsh, yéen dafa jël arsh daal di koy définir comme la may qawaa'im. Fa ida ana bi Muusa axidun bi qaa'ima min qawaa'im al arsh, mu jàpp ci pilier wu arsh. Su fekkee ne arsh mooy Yàlla te moom fa mu loon daw mooy Yàlla soxla wut arsh, Yàlla fekk ma arsh dafa soxla qawaayim, ndax Yàlla dafa soxla li nga xam ne moom mooy ay pilier ba Moussa di ca soonu. Te dañoo ba tey Sahih Muslim ci hadis Abdullah ibn Amr ibn Aas, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kataba Allahu maqadir alxalaa'iq qabla an yaxluqa as-samaawaati wal ard bi 50,000 sana, qaal wa arshuhu ala al-maa. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla sunu boroom bind na li nga xam ne mooy destiné wu mbindeef yi balaa muy bind asamaan ak suuf lu toll ci juróom xamsiina 50,000 ans. Mu ne boobu Yàlla sunu boroom arsham mooy arshu boroom bi, wa arshuhu ala al-maa, fekk arsham mi ngi ca ndox. Arsham fekkoon ne dangaa jël ba tey arsh bi daal di koy remplacer Yàlla, da nga naan kon bokk boroom bi mi ngi ca ndox. Yàlla fii nii dafa soxla ndox, fekkee arsh mooy boroom bi la nga doon daw, Yàlla soxla wut wéeru, ndax boroom bi dafa soxla nekk ci kaw ndox. Wallahu almustaan. Bokk na ci la Yonent bi sallallahu doon ñaan, ñoo ne Sahih Buxaari Muslim ci xadis Abdullah Ibn Abbas, yéen li mu jàngale fekkee nit ki dafa am lu koy tourmenté, dafa nekk ci njàkkare, laa ilaha illa Allah al-alimu al-halim, laa ilaha illa Allah Rabbul arsh al-azim. Mooy nga wax laa ilaha illa Allah, ki nga xam ne mooy boroomu arshu gu rëy ga. Ndax lii am na lu ko gën a leer, ndax am lu gën a leer lii, naam, ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran na arsh mbindeef la ci mbindeefu boroom. Su ko doon topp tam duñ fi jóge.
Ñëw na ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu xamal ne arsh mooy arsh borom bi, moom mooy qubba, mooy tuwaawu tawu àjjana. Fu mu ñëw ci xadis Abu Hurayra warada anhu ci wax ji muy diggante li am diggante distance am diggante asamaan ak suuf. Bal ñëw na ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tasriix lan tasriix ne Yàlla sunu boroom xalaqa al arsh, dafa bind arsh. Ndax dañoo laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Yàlla sunu boroom moom kañ balaa muy bind arsh fan la nekkoon, wala ñu bind arsh Yonent Yàlla sunu boroom fan la nekkoon. Ala kulli haal xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul sikki sàkk ne koo xam ne da ngaa gëm Yonent yi, da ngaa gëm mooy Yàlla, mooy mu nekk am mbindeef, wala baa foog nga gëm Yàlla muy bind ay mbindeefam, da am lu muy bëgg, am lu muy bañ, di digle, di tere, am volonté, am qudra. Kooku doo sikki sàkka soo liiree alquran ak sunna, doo am benn sikki sàkka ne arsh amul lenn luy jege di wax ne arsh moom mooy borom bi ci benn anam. Moom da ngay wax arsh turu borom bi la, waaye da ngay wax ne arsh dafa doon wala arsh boog dafa doon moom mooy Yàlla ci boppam. Loolu la tax boroom xam-xam yi, boroom xam lislaam yi, ñoom ñëpp ci mboolem kuréel yi ñu bokk ci seeni tafasir dëppoo ci ne arsh dañ ci indi rek lenn, dëppoo ci ne arsh moom mooy mbindeef la ci mbindeefu boroom yi, te moom mooy mbindeef bi nga xam ne moom gën a kawe. Ndax Yàlla dafa bind asamaan, dafa bind suuf, bind asamaan, jël arsh la koy teg mu nekk ci la féete kaw, mooy mu daal di féete kaw lépp lu Yàlla sunu borom daal di bind, Yàlla daal di féete kaw la moom mooy arsh. Soo tàmbalee ci nga tàmbalee ko ci salafu saalix ba ci boroom xam-xam yi mujj, delluwaat ci mboolem kuréel yu ñu nekk nag ak li ñuy wute yëpp ci buntu al asmaa wa sifaat, duñu sikki sàkk kenn ci ñoom, du sikki sàkk ne Yàlla sunu boroom moom moo bind arsh. Arsh mbindeef la ci mbindeefu boroom bi. Ki nga xam ne mooy Alxaafis Ibn Hajar rahimahullah day wax ne ci aaya bi wa huwa Rabbul arshi al-azim, mu ne ishaara ila anna al arsh marbub wa kullu marbub maxluuq. Mu ne Yàlla mu wax ne wax ji wax ne Yàlla sunu Boroom wax ji wax ne moom mooy boroom arsh, loolu dafay joxoñ la muy wane ne mooy ne dafay joxoñ ne Yàlla sunu boroom dafay joxoñ ne arsh dañ koo moom, te lépp luñ moom dañ ko bind. Mooy li muy joxoñ mooy lan? Arsh des koo moom, te lépp lu ñu moom des ko bind. Looloo tax boroom xam-xamu tafsir yi salaf saalif ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci ne li nga xam mooy arsh mooy sariiru boroom, mooy lan? Sariirul mulk. Sariirul mulk mooy trône. Su ma waxee ne Yàlla dafa am tronam, duñu wax ne dafa am trône ba dafa koy jariñ lay jariñ buur. Yàlla sun boroom moom moo bind ab trône, bind ko mu am ko joxe ko ay melokaan, daal di yem ak moom ca la mu dëppoog tolloog li nga xam ne moom mooy doyoom. Soo jëlee ki xam ne mooy at-Tabari ci tafsiram mooy wax naan wa tara al-malaa'ika xaafiina min xawli arsh, mu ne yaani bil arsh as-sarir. Kon ba muy wax naan ñoom dañuy wax, kon waaye dafay ñëw di corriger borom xamul islaam yi, as-sarir moom mooy trône, sarirul mulk mooy lu mu nga ne lalu buur. War ki la Bayhaqi Daal di wax naan tey ci tafsir aaya yooyu dul arsh, mu ne wa aqaawilu ahli tafsir ala anna al arsha huwa as-sarir wa annahu jismun mujassam xalaqahu Allah wa amara malaa'ikatahu bixamlihi wa ta'abbadahum bita'zimihi wat-tawaafi bihi kama xalaqa fi al-ardi baytan wa amara bani aadam bit-tawaaf bihi wa istiqbaalihi fi as-salaah wa fi al-aayaati wal ahaadiith wal aathaar dalaala waadixa ala ma dahabu ilayhi. Li nga xam ne mooy waxi boroom, mu ne boroom xam-xam ñooy boroom tafsir yi, ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci ne arsh mooy lal, mooy trône boo xam ne jëmm la, mooy lu am jëmm la, gis mooy loo xam ne dañ koy jëmmal. Yàlla daal di koy bind, digal malaayikaam ñu yenu ko. Yàlla nag dal leen di jaamuloo, mooy jaamu Yàlla jaarale ko ci lan? Ci di wër li nga xam ne mooy arsh boobu. Comme li nga xam ne dafa bindal nit ñi ci suuf ab kaaba, digal leen doomu aadama ñu koy wër. Mu ne lii tegtale loolu wala boog lay wane ñoom la ñuy wax mooy wér, bari na ca li nga xam ne mooy li ñëw ci ay aaya, ci ay aaya borom bi, ay xaadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yëpp dafay tegtale tegtale bu leer ne mufassiruna loolu ñu wax moom mooy li nga xam ne moom mooy wér. Moo tax mu laa cee toftal mu ne la bokk na wax mu ne al arsh wa sarir al mashhur fi ma bayna al uqala. Mu ne arsh bu waxee moom mooy sarir, mooy trône ci li siiw ci boroom, ci diggante boroom xel yi. Parce que comme xelu comme ma jàmbal mën nga ñëw di weddi lu mel noonu, mel ni wax la joo xam ne ay di da koy wax nii rek ñoo ne da nga koy dindi. Moo tax Ibnu Kathir ne huwa sarir du qawaim taxmiluhu almalaika wa huwa kalqubba ala alaalam wa saqafu almaxluqaat. Mu ne li nga xam ne moom mooy arsh, mu ne ab sarir la, ab trône la, ab lal boo xam dafa am ay pilier, malaaka yi da koy di koy yenu. Ndax lii mooy borom bi, moom nii lay définir borom, moom lii mooy Yàlla boromam. Ku lu mel ab qubba bu nekk mel ni li nga xam mooy ab qubba, ab pôle, benn toit boo xam ne mooy nekk ca moom moo tiim àdduna bi yëpp. Moo tax mu ne wa saqaful maxluqaat. Arsh mu nga ne moom mooy toit wu ñu Yàlla sunu borom daal di bind. Waxi borom xam ne dafa dëppoo ci lii. Leneen la nga xam ne moo ñëw ci di firi arsh neneen, amut lenn lu ci wax ne arsh mooy borom bi. Moo xam Azhari la, moo xam Ghazali, moo xam koo jël ci borom xam yi wax, ñu jaar jël arsh mooy bi'r, ñi wax ne arsh mooy qawam amri rijl, ñi wax ne moom mooy al mulk, naam, Zubaydi, ñi wax ne mooy ruknu shay, yëpp amul kenn ku ci wax ne arsh mooy borom bi. Mooy seen wax yëpp dafay dellu, naam, mooy soo jël arsh ñi koy firi da ngeen mooy sarirul mulk, mooy li ñëw ci salafu saalix, mooy sarirul mulk. Loolu mooy li ñëw ci mu dëppoo alquran, dëppoo sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ñëw ci làkku arab. Moo tax mu ne al-Azhari ne al arshu fi kalaam arab sarirul mulk. Naam, loolu alquran di firndeel. Moo tax suratu Naml la ñu tuddee arsh mooy arshu saba, reenu saba. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim, wa laha arshun azim. Moo tax Xalil ne al arshu as-sarir lil mulk, moom mooy trône mulk. Lii mooy li ñëw ci alquran ci arsh gi ñu jublu ci arsh bu loolu la borom bi daal di mufassiruun daal di saxal, loolu la salaf saa daal di saxal. Am ñu ko tuddee saqaful bayt, Xalil andi na ko, mooy tuwaawu kër, dañ koy tuddee arsh, li nga xam mooy tiim kër. Loolu am na day dugg ci li ñëw ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ñëw ci waxi borom xam yi moom mooy di féete kaw, mooy da mel ni comme benn toit ci àdduna bi yëpp. Am ñu ne mooy ruknu shay, moom mooy fondement wu dara, wa hiya xaawiyatun ala urushiha. Su ko doon topp lépp da nga gis amul benn ci borom xamul luga yi, amul kenn ci ñoom kuy wax ne arsh mooy borom bi.
Te la ñuy wax lépp mooy dellu la arsh. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo wax arsh mooy al mulk, mooy royaume, royauté. Ñoom la ñu bëgg a daw rek mooy Yàlla féete kaw, ñu féete ko arsh. Ñu ne ko ñu daal koy taawil ne kon arsh la muy wane mooy Yàlla saytara gi mu am ci ñëpp, ci royaume. Waaye amul kenn ci ñoom naam kuy wax ne arsh moom mooy Yàlla. Ñëpp a ci dëppoo. Léegi da ngeen di laaj, dañuy laaj ma jàmbal léegi moom wax ñu moom waxam ji ni fi mu ko jële. Waxam ji alxuraan waxu ko, sunna waxu ko, boroom xam-xami lislaam yi waxuñu ko, te dëppoowul ak boroom xel mu neex. Moom fan la ko jëlee? Ndax moo am yonent lu Yàlla yónni mooy ñëw léegi daal di décortiquer nit ñi li la alquran, mooy ñëw di wax nit ñi loo xam ne Yàlla sunu boroom waxu leen ko wala yonent yi. Te loolu mooy li nga xam ne mooy ñuy jaar yoon bi muy jaar fi mu jëlee mbir yi, fan ko foraatoo. Seen wax mooy loolu, mooy yonent yoo ñëw daal di ndax nit ñi, di leen wax lu ñu mënta dégg, di leen wax loo xam ne zaahir bi soo ko xoolee nag, zaahir bi li leer ci soo ko xoolee moom mooy lu wuteeg ñoom lañ war a gëm. Yàlla li ñu naan mooy rabbul arsh, te moom ne mooy boroom jublu ci arsh Yàlla boppam, ba pare nag ne mooy rabb, ne mooy boroom bi. Loolu ndax naxaate gënu ko rëy. Mooy yeneen dañoo ñëw di ñu taril, di ñu jàngal loo xam ne ñoo ñëw pour ndax nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw jàngal ñu ko alquran mu jeex, xam ne nit ñi suñ liiree alquran la ñuy dégg lii la. Boroom xam àdduna bépp ñëw nekk ci loolu, ñoom bu mun jamono ma jàmbal moom daal di ñëw daal di ciy dégg xam ni lu ñu xamul. Ana fii nii Yàlla couleur la. Loolu lañ ci ñëw ci yeneen waxtaan yi wan ne moom xamul sax li muy taqrir lan la, nga fa muy jaar xatta al mutakallim lañ koy takfiir moom fa muy jaar pour ba daal di saxal pour am moom la muy daw, fa muy egg moo fa mu jëm moo pire. Moom dawul dara sax, dafa riir rek di waxantu rek, mais fa mu jëm moo pire. Jël Yàlla def ko ay couleur, jël Yàlla def Yàlla ay, jël Yàlla def ay couleur, di coloré borom bi. Yàlla dafa soxla ay couleur moom. Wane moo wax lu may wane dafay jaxase, parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy fa mu jëlee mbir yi, ñoom lañ bëgg la tamar ñuy dawal, ñu bëgg a jël lépp def ko Yàlla. Mooy dañoo bëgg a jël Yàlla def ko benn aqliya, mooy doon lu ñuy joxoñ, day doon benn substance rek, lii doon manifestation, li xew lépp doon manifestation. Soo xoolee monisme wala panthéisme, lañ bëggoon saxal ñoom ci njëlbeen ga mooy jël Yàlla def ko du doon loo xam ne dañ koy joxoñ. Mooy mutakallimuun, loolu moo tax dañoo ta'assur ci ñoom, loolu moo tax la ñuy dàq sifaat yëpp loolu la rek, pour Yàlla du doon lu ñu joxoñ, day doon benn substance rek. Alfalasifa tamit seen idée boobu lañ jaar, ñi Spinoza yëpp mooy ji bëgg Yàlla def ko benn substance. Substance boobu nag moo manifesté wu, ñun ñu gis ko à travers la manifestation. Ba des fois ñu ne ko, ñu ne ñi nga xam ne ñoo ko diviniser di panthéisme daal ne lii mooy Dieu, ñu ko diviniser wu daa tey daal di ko tuddee la nature. Mais moom tey jaxase lépp, moom mu jël moom foofu la tuddee pare jëlaat Yàlla bu ko defal couleur. Su jëlee Yàlla defal ko couleur rek, defal na ko, jëf na ko gis ñoom. Te moom fa muy askanel loolu, ñoom dañ koy dàqal ñoom. Loolu moo bañ a def Yàlla gis, moo tax ñu bañ ñu jël di dàqal Yàlla lu bari ci ay sifaatam. Nga jàpp na suñ ko saxalee saxal lañ ko gis. Moom mu ñëw na saxal Yàlla couleur nag, moom nag moom defal ko couleur, moom def koy couleur yu bari ci ay fen, ci ay tappale, ci ñàkk xam lan mooy diine Yàlla ji, di réeral doomi aadama. Jàpp naa ne mën nañu yemal ci waxtaan bi. Nee na doy na ci leeral ci ne waa ji ab jaahil la boo xam ne xabba dafay tëñax tëñax rek, xamut fu muy teg. Nga Yàlla jur léegi àdduna bi da am jur rek, da nga dëgër fit rek di fen rek, ñu jox la micro ngay wax chaque jour, ñu andil ñu ko bees, ñu wax ci diine ji. Te lii war ñu baree baree bare mooy dañoo xamul ne àdduna bi jamono ji suñu réew bi daat loo woote nit ñi la, loo nul nul, loo médiocre médiocre, di nga gis ñuy apprécier. Loolu nag mooy tax nit ñi di gën a continuer di gën a xuus. Ah, maa ngi teg téléphone bi de. Ñoo tax nit ñi di gën a continuer di gën a xuus ci seeni réer, jàpp ne ñoom la ñuy wax dara la. Loolu xatta ñuy dund ci sunna dañ ci war bàyyi xel. Bu nattee say mbir, nit ñi apprécier ñu lay apprécier, déedéet, parce que nit ñi xamuñu lu bari. Bêtise yoo wax mën na ci apprécier. Ñu mel ñoom Madiambal la moo leen di war, moom moo leen di war ñaari mbir mooy juhaal yi dañuy apprécier, ñoo xamuñu dara, luñ gis rek waaw man ne lii dëgg am na yëg naa ci dara, mu jàpp ne moo rey gaynde te reyu sax ginaar.
Ak ñi nga xam ne ñooy borom xam yi nga xam ne dañuy dégg loolu duñ ca jub, duñ ci wax. Mooy li Madiambal di wax nii, di jaxase diine ji, saaga diine ji, di saaga Yàlla sunu borom. Su ku ko waxoon jëmale ko ci seeni ci see ci see ci kenn ku ñëwoon daal di wax ne seen sëriñ chaise la, wala seen sëriñ chaise ba muy wax ne daa féete kaw chaise boobu, chaise boobu noonu dañ koy yenu, mu ne seen sëriñ bi mooy chaise bi, kon doot ko waxati, dañ koy bàyyi. Amatuñ benn sensibilité ci kuy ñëw di attaquer diine Yàlla ji, sàkkar Yàlla suñu borom. Loolu tax ñu mel ne dañuy gën a continuer di gën a xuus rek, chaque jour ñu indi réer bu bees. Wallahu mustaan. Mën nañu mën a fii tey waxtaan bi gën a, wallahu alam. Lu ma fàtte, su mel ni wax na ci biir, mi ngi wax ci malaaka yi, su mel ni wax na ci, am na lu mu waxoon ne malaaka yi bëggoon naa ci ton, mais fàtte naa lan la. Sama muskila mooy du ma bind li muy wax. Mais am na lu mu waxoon ci biir, am na lu muy wax ci malaaka yi loo xam ne dafay gën a wane que mu ñàkk xamam. Waaw, ne malaaka yi, voilà, mi wax naan malaaka yi am na ci ñoo xam ne xamuñu ne àdduna am na. Mooy am na malaaka xam ne àdduna am na. Moom yoonam mooy yoon bu yomb la, mooy seen yoon bi lu yomb la, mooy dañu leen affirmer rek, dañu leen affirmer rek. Su ma ñëwee ne am na benn dëkk bu nekk fële, ñu affirmer boo xam ne du ënd benn dalil, mooy wax rek naan su ma nee ma ne ko Madiambal Diagne du nit, mun naa saxal moom li muy defee, saxal li muy saxal, mun naa kee saxal daal di koy accuser lu ma neex te du ci mën dara, ndax li muy wax du ko teg fenn. Mooy malaaka yi, am na malaaka yoo xam ne malaaka yooyu du ñu ay xamuñu lu xew ci suuf. Loolu foo ko jëlee? Ku la ko wax? Na Yàlla moo ko wax, na yonent moo ko wax? Fan ban yonent foo koy fekk? Noonu rek xalaas. Léegi wax na xam-xam, wax na xam-xam. Su ma neexee man am na ginaar yoo xam ne 100 bopp lañu am, ñu nga fële ci kaw ar. Su ma neexee ma ne démb am benn dafa am lu ñu jàngal ci ay nettali ci diine, mooy ay li ñuy tuddee ay chimère, loo xam ne doonu lu dul li nga xam ne mooy chimère. Chimère la ci gis naa ne mel ni ko dafa tëj, xaw ma tëj, xaw ma dafa tëj, xaw ma génn. Loo xam ne ay chimère lay nettali, nit ñi dañ koy def ko xam-xam. Waaye léegi zaahirul Qur'an daf ñu wan ne malaaka yi ñoom ñëpp yëg nañu, xam nañu Aadama. Ne Yàlla sunu borom id qaala rabbuka lil malaa'ika, ba mu waxee al malaa'ika fekk fa lil jins, laam lil jins, mooy jinsul malaa'ika la Yàlla wax ak ñoom. Te Yàlla dafa ca tegoon nag ba mu leen digale fa sadaqa al malaa'ika kulluhum ajma'uun, ñoom ñëpp ñoo sujjóot. Su kon la sujjóotal, kon la sujjóotal Aadama, kon ñoom yëg nañu Aadama am na. Id qaala rabbuka lil malaa'ika inni jaa'ilun fi ardi xalifa. Yàlla mu waxee lan la waxal malaayka yi la wax, damaa nekk damay def ci kaw suuf, damay wàcce ci suuf la wax. Ñooñu xam nañ Yàlla wax ne dafay wàcce ci kaw suuf. Qaalu atajalu fiha. Kon zaahirul Qur'aan moom mooy malaayka yi ñoom Yàlla ñoom ñëpp day wax xam nañ ne suuf day am. Ba mu ne ñu sujjootal Aadama, ginnaaw loolu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qaala inni a'lamu ma la ta'lamuun wa 'allama Aadama al-asmaa'a kullaha thumma 'arada al-malaa'ikata qaala anbi'uuni bi asmaa'i haa'ulaa'i ilaa aaxiri. Ci yeneen suura Yàlla sunu daal xamal ba leen Yàlla digalee ñu sujjoot, fa sajada al-malaa'ika kulluhum ajma'uun, malaayika yi ñoom ñëpp daal sujjootal Aadama. Kon kulluhum googu ñëpp a ci dugg moom, te ñoom ñu wax mu sujjootal Aadama, ñoom ñëpp ñu sujjootal ko. Ñooñu ñoo waxoon malaayika yooyu, ñoom ñoo doon wax Yàlla lu ta ngay wàccee ci yaasam ci sama li nga xam ne mooy. Kon ñëw naan malaayika yi am na ñoo xam ne sax xamuñu loolu, lay garaawal rek di mooy pour nit ñi dof ñi di ko topp di garaawal. Malaaka yi amuñu nangam, am na ñoo xam ne mooy di gën a yokk looy fen rek muy gën a bari. Waaye loolu moo fu ñu ci alquran ak sunna luy wane loolu, ba lii wuuteeg loolu alquran ak sunna di wane loolu de mën nañ cee bañ a dogu, waaw, mu am exception. Waaye nag li alquran ak sunna daal di wane mooy ne malaaka yi am nañ li nga xam ne mooy xam nañ nekk suuf. Looy problème bi mooy ba tey seen wax doon benn logique. Lan mooy rapport, lan mooy rapport bi lim doon wax ak fa loolu? Mooy bëgg na joxe garaaw garaaw lu joxe information rek gën koo bari, parce que xam na li muy wax tegu ko ci xam-xam, andul aaya, andul xadis. Kon lay gën a yokk rek. Waaye ji nga xam ne moo nekk ak ñoom, xam ne ci bari ñuy éviter ustaas yi, doo xam ay naafeq lañ, doo xam dañoo yabaate, doo xam dañoo xamul dara, daal di dëgëral ñoom la ñuy dëgëral ñoom la ñuy wax. Nit ñi daal di jàpp ne ñi la ñuy wax teg nañ ci dara, fekk teguñu ko ci lenn. Nag nafsu shay Ci wax ji mu wax ne al kursi yu mooy fa ñuy jëlee ndawali ba tey ci information gratuite la rek fu mu ko jëlee. Naam, dina ñëw ci al kursi yi ndax maa ngi wax ji gudd na si dars yi ñëw lu ma rodo di ñëw nañ tàmbalee ci al kursi yi lu gàtt rek. La ñuy wax ci arsh wala ci kursi, li muy wax ci kursi yi fan la ko teg? Wasi'a kursi samawati wal ard, li borom wax ci kursi yi xam nañ ko. Alquran lam ñu xamal mooy kursi yi mbindeef la ku Yàlla son daa daal di bind. Ñëw na ci waxi asalafu saalih ñu définir la kursi yi googu noonu, dinañ ci ñëw ci yeneen jotaay. Waaye la mu wax moom ne kursi mooy fa dañ jëlee décision, loolu ay caaxaan ay tappale la nga xam ne ma anzala Allahu biha min sultaan. Doo defa mu fay taqrir ci lu feeñul. Ba tey li nga xam moom la yenn ci philosophie di taqrir mooy lan, mu fay jéem a affirmer mooy li xew lépp nekkul sax loo xam ne day jóge ci volonté borom bi, mooy benn genre mën a cause ak conséquence rek, causalité mooy am rek, mooy dafa am lenn luy am lenn loolu daal di causer leneen, la provoqué loolu la ñuy tuddee Yàlla ñoom. La ca des lépp mooy li nga xam ne looloo ko provoqué, te mooy loolu lépp day delluwaat ci te delluwaat ci li nga xam ne moom mooy borom ne su ñëwee ci leeral bi ñuy leeral la muy wax ne Yàlla dafa bind lépp ci biiram, lu doy waar wala bokk lépp ci biir borom bi la amee, loo xam ne boobu moom kenn mosu ko wax moom ci kaw suuf. Loolu nii ñoo dëppoo ci loolu ak réer wala waa ji di taqrir bëgg ko askan islam. Wallahu alam.
Ma question amul.
Barakallahu fikum, subhanaka.